Mbër mu ne ma sama gan yi xaaral ba sama gan yee bari.
Ah, ay sëriñ fu ne la ñuy jëlee, fu ne la ñuy wuti ji sëriñ mbër yi.
Mbete ganale.
Ah waay.
Avant combat, après combat moo gën a métti foofu.
Moo gën a métti quoi.
Mais Kirikou, démb nag gis nañ la, macha Allah, ngay xaru, ah, di dëkkante Thiat Daouda Fall, Fils de BM fii nga indi fa bu
Waaw, man moom Fils de BM moom loolu.
Ah.
Moom Fils de BM loolu.
Ah, fii laa ko wax de.
Jar la.
Fii laa ko, ah, fii laa ko Fii laa ko wax, mu ne promoteur yebbu ko.
Loolu njar ndem la. Waaw.
Booy mi sax
keroog Fils de BM ñëw na fii, ñu woo ko téléphone si wax nga dëgg.
Waaw.
Waaw.
Booy mi sax gis naa laan demee bi.
Waaw.
Ñu dugal ñu TikTok di ñu courant naan non nañu jox cër mal Kër Massar xuma, mais làmb la rek. Làmb moom kuy takk ngem moom am nañ droit ne yaa ak diw combat la, te amateur yi xam nañ combat bu neex. Kirikou ak Fils de BM làmb bu neex la, bu jaar la, mais nag moom am na droit ne du ma bëreeg diw, diw laay bëreel. Pata sama gënal pomme de terre, ku ñu tëj sa avocat moo baaxul.
Waaw.
Mais amateur yi li ñu gis ak démb li ma leen gis ñu taxaw, buñ bëree mu neex. Moom nag Làmb nag da ngay bëgg kii, kii bëgg la, nga bëgg kee, kii bëgg kee.
Bëree mu neex. bëgg la.
Yaakaar naa loolu lay demee. Kirikou.
Lu tax depuis lors jëloo avance?
Waaw, avant tout tamit, avant tout maa ngi nuyu ñu ma àndala, Assane Niang, Ngagne ak Ousmane Boy ak suñu Mourda. Waaw, avant tout tamit di wax suñu combat yi démb yi, di féliciter Aliou Fatou bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan si ndam li bu baax. Waaw, Alioune Seye tamit ñu ngi koy féliciter bu baax. Waaw, ndoxu dek tamit ñu ngi koy wax décourage. Waaw, lamb noonu la quoi. Waaw, lamb noonu la ginde tamit. Waaw, duñ koy wax décourage, duñ koy wax dara. Waaw, ndax gars yi ñu ngi lam-lam jël la wala du jël. Waaw, saa soo lañ toll quoi.
Waaw, ñu ngi lam-lame.
Waaw, ñu ngi lam-lam ba jël dem na quatre appuis wala deful quatre appuis.
Non, am na quatre appuis.
Te deful quatre appuis sax.
Def na quatre appuis, def na quatre appuis moom.
Waaw.
Def na li ñu gis moom.
Quatre appuis amul.
Non, li ñu gis moom am na quatre appuis moom. Dañ koy encouragé.
Waaw, dañoo xaw a manqué ñuy jàppal tànk rek ak ñi ñuy waxal. Ñu amuñu ku ñu waxal, amuñu ku ñu jàppal tànk.
Da ngeen ko leen waxal.
Voilà, ñun amuñu ko, amuñu ku ñuy waxal, amuñu ku ñuy jàppal tànk. Moo tax mu demee ni mu demee nii quoi. Mais am na yeneen mbër yi nga xam bu doon ñoom la. Waaw, dañuy sëgg bëriwaat quoi.
Sëgg bëriwaat. Mais comme que moom arbitre moom mooy arbitré, te yaakaar naa la fa am, gis nañ combat bi ni combat bu neex lañ bëri, ah. Quatre appuis ndaanaan rek moo koy daanoo. Loolu yaa xalaatu ko dara. Siteu bu Ngor moo jiitu Junne bu Ndaw ci làmb. Siteu bu Ngor bi ma koy saan Ibou Mar boobu Junne bu Ndaw gisaguma ko muy bëre.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa bu demee ba làmb boo leen ñu bëree mu demee noonu, day yokkaat ay entraînement am, na xam ne làmb moom jeexul, bu yoon jeexul waax si lu jeex, loolu moom du dara. Noonu xoolaat ci li ne ci kanamam rek. Te mu fàtte li jàll démb.
Li jàll démb.
Yow nag, yow mii say wax la na war a wax.
Waaw, moom si lan la ne moom.
Sa xaar bi yàgg na depuis yàgg Ndandi Fall, yàgg Pa Bari Bari Baba Jaxal, nekk nga ci dynamique de victoire, tegal la nga neuf victoire xuma su ma juumulee. Instant yi nag coow li bari na sa diggante ak Fils de BM. Démb xaru nga dëkk Thiat Daouda Fall. Lan mooy problème bi?
Comme bon problème?
Non, gëj a bëre gi ak xaar bi.
Non, xam non, attends, attends, xataraayu ak tëkku nit.
Waaw. Waaw.
Bokkul ak poñe nit, dafa ñëw poñe Caatu Daouda Fall.
Waaw, gis naa ko.
Caatu Daouda Fall, loo ko yabee wala loo ko ñemee ñëw fekk ko di ko tëkku di ko poñe. Kii
Waaye yéen si biir ngeen gis.
Waaw, ci biti lu fa am.
Waaw, si biir ci la commencé avant ñoo dugg si.
Ah, règlement de compte loolu.
Waaw.
Lu amoon ci biti?
Ah, Kirikou mii.
Waaw, xam naa moom, xam na, man xam naa. Youssou Ndour.
Xamuñu.
Youssou Ndour mu ànd ma xam na. Waaw, ñoom xam nañu bu baax. Lu xew si guddi bi avant ñoo si guddi, su ma juumul am na ku su ma juumul xam nga zes. Fekkee na affaire yi. Am lu jël xew si bunt bi avant ñoo dugg si biir quoi.
Waaw, léegi ñun fekkewuñu, yow fekk nga. Wax ñu li xewoon lan la.
Parce que ñun tey ñun liñ gis si loolu rek lañ mën a basé wu.
Waaw, lu xew wax ay wax la woon rek. Waaw, ay wax, wax na kàddu jox ma, wax ko kàddu jox ko.
Lim la wax neexu la.
Ah.
Lim la wax daf la neexul.
Non, moom li ma ko waxul, li ma ko wax moo ko neexul moom.
Ku njëkk a wax sa morom?
Man maa njëkk a wax. Waaw, maa dayante moom na ko tàppeen nga.
Eh.
Waaw.
Mu ne la.
Waaw, mu ubbi gémmiñam wax.
Nga ñëwaat ci biir confirmé waat loolu noonu.
Waaw, te noonu la demee sax, tapet la walaay.
Non, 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 du ragal.
Moom Caatu moom tapete la moom.
Munul daan Albarka Kayre, daan fii ay champion. Ah, daan ñoom yankaaw fii. Barki Demba Ndiaye gis nga li mu def.
Daan fi Coly Faye 2, waaw.
Bëre Moussa Ndoye jum nga ne ragal la. Nekk doomu mbër, nekk rakku mbër, nga ne tapet la.
Tapet la, barke Yàlla ñëwul.
Mu ngi noonu de, coow laa ngi noonu de, cey mara. Yaay jinne, coow laa ngi ne, mais fii nii, ah, fii nii poñante am na fa de. doole Feeñut.
Waaw, xool leen. Waaw, xool leen, poñante am na fi, doole feeñul.
Ah, am na kun poñe gësam ko de, Boucar.
Xool leen.
Am na kun poñe gësam ko de.
Man kese maa poñe.
Ah.
Waaw, man dama ne man kese maa poñe. Waaw, moom nag moom kese poñewul.
Ay poñante la.
Waaw, daa am benn pata bu doon sotaale.
Déedéet, ban pata? Sot.
Fils de Balla.
Fii sot amul fee, Fils de Balla moom bul wax non, non, defal ndànk rek Kirikou yow it nag. Bul xaru quoi.
Arrangé rek.
Nga ne?
Da doon arrangé.
Arrangé wala Fils de Balla peut être buux ma nga xam arrangé.
Ah.
Waaw.
Waaw, gis ngeen daf ma buux. Waaw, daa leb nag après lu mu buux ni na ko fay.
Ku leb bor.
Fay bor.
Ate bor fay la de.
Waaw, dina ko fay nag.
Si yow nag de ci Kirikou.
Fils de Balla. Waaw, li nga def nii di nga ko rëccu, di nga ko fay incha Allah rabbi.
Rëccu maanaam làmb boo leen ngeen bëre wala fooy waxe yow?
Dina ko fay daal parce que dafa ma ko si biir géew. Waaw, si biir làmb la ma ko defee, ñëpp di teg seen bët.
Mais na ko fay parce que kee poñe na ma poñe.
Waaw.
Waaw, man xam ne xëy na ba mu poñe am na lu mu sentir si man.
Mais boo fayantoo Boo fayantoo Fils de Balla, est-ce que du métti ci yow Kirikou tamit?
Te dalante nañ quoi, te dalante nañ.
Te nga bàyyi mu sedd rek.
Naa na ko fay de, incha Allah rabi, te maa ko wax fii tey. Bu boobu ma buuxoon na ko fay. Ah, parce que ñemewuñ quoi, ñemewuñ, ay tapet lañ mu wax.
Te yow kese yaa ànd su ma juumulee naan.
Barki Seydina Muhammad, ñoom trois personnes, man benn nit.
Li nga def wóorul de, yaa ngi sacrifier sa life de.
Sacrifier sama life.
Ñoom Fils de Balla ñu am doole, ñoom Thiat Daouda Fall ngay poñante ak ñoom, wóorul de. Jégu woo leen nga jégul leen, garaawul quoi, xam naa la. Woo leen nga leen garaawul, làmb la woon, dañ doon neexal rek.
Waaw, daa Daa jeex, lu jeexee lañuy jégalu, mais lu jeexagul amul jégalu amu fa.
mu jeex. Non, jeex na démb kam.
Non, commencé gul sax, guerre bi commencé gul. Balaa ñu xam ne guerre bi commencé na wala commencé wul.
Combat bi taxaw.
Waaw, ñu jël avance bi, ñu xool ba Kirikou mën na ko wala Kirikou mënu ko. Mën naa kaa def wala mënu ma kaa def. Waaw, moom na jël avance bi. Nañ xam ne man Dama ne waaw, Kirikou mën na ko wala Kirikou mënu ko.
bari bari de.
Kirikou mën na daan ki wala Kirikou mën na daan kële.
Du ndaan Fall de.
Waaw, wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, wax ji. Waaw, na jël ñi xam ne mën naa ko wala mënu ma ko. Waaw, moo gën a yomb a daan.
Kan? Ku ci
Mbootu bi si géej waay di ko gëli ko di Balla Gaye, Balla Gaye lu gars yi dañ ko teg foo xam ne àggu fa.
Mbott mbott moom.
Waaw, na ñoo bëri ñun.
Mais est-ce que ëpp la doole sax tamit nag? Balaa ñoo wax, est-ce que ëpp la doole?
Moom ëpp lépp. Mais maa koy dàq daan incha Allah bu duggee si liggéey nga xam ne waaw, li ngeen di jaawale dafa bokkul quoi.
Non, est-ce que doo xool ne doo jaar gauche mu jaar droite ba ci kanam rek.
Dama ne Dama ne li ngeen boole bokkul quoi.
Lu ñu boole?
Waaw, li ngeen di xalaatee bokkul. Waaw, ngand ak rëy ngeen di jaawale mooy doole. Non, non, affaire du foofu de. Doole du foofu quoi. Waaw, te nga xam ne booy man maa balaa ngeen ñoo xam ne booy maa leen mën. Ñu jox ma combat bi nga xam ne dinaa Kirikou mën a wala mënu ko.
Thiat Daouda Fall ngay wax di wax booy.
Waaw yow.
Ah, Kirikou te nga bañ a te nga ko oyofal li Adama Ah.
Kirikou de xaw ma li mu yaakaar laa foog. Thiat champion la de, Kirikou. Kirikou Thiat du ñeexu ñebe de.
Waaye man su ma demee bay bàyyi xel si moom dara.
Ah.
Wala mooy am loo xam ne dama ko di si moom, damay teg sama ngemb quoi. Waaw, te telaay bu jee wax si moom nag. Waaw, moom Thiat Daouda Fall. Telaay bu jee wax si moom.
Ni nga ko ñemee
te bis dina ñëw dina wax si man. Waaw.
Loolu nga teg ko fan?
Bis moo ko teg, waaw, nañ dem sama yoon, maa ngi sama yoon.
Yàgg bawul dara de.
Waaw, parce que man la moo tax man du ma bañ nit, du ma balaama kenn. Waaw, man ñu bañoon bëri man yëpp dañoo bëgg bëri man léegi.
Waaw, àdduna daa gudd tànk.
Waaw, àdduna dafa gudd tànk, ñu bañoon bëri man ñëpp bëgg
bëri bëgg nañ bëri ak yow.
Badou, sa neuf victoire yi nga tegale moo la may confiance nii.
Victoire yi nag aussi nag du victoire nag aussi yombul, yombul ba def ko nag Xaadim Anta.
Man saa yi saa yi
Waaw.
Par rapport ak ñi
barki salaatu fatiha, billaahi wallaahi wataalaahi, lamb bu fekkee saako ceeb la, man fépp ceeb laa bëri. Waaw, fi ma jëm moo gën a métti fuuf.
Waaw.
Fu mu jugee. Waaw, bëreegu ma sa premier combat sa bëreegu ma ko. Waaw, li ñuy gën di dem. Waaw, lamb di xam Kirikou mooy kan quoi.
Mais bu la nangul jël nag, bu la nangul jël comme li nga wax ne.
Mais Kirikou Siteu bu Ngor du combat.
Waaw, fii toog nañ fii may lim adversaire yi ma boole ko ci ah.
Waaw.
Te moom dàqul loolu. Siteu bu Ngor bu daanee.
Daa mën a bañ Siteu bu Ngor ci làmb.
Te doon nañ ko combat bi, doon nañ ko dox. Man nag Sa diggante ak Siteu bu Ngor.
Waaw, combat boobu daal man daal gis naa ne ñor na moom. Waaw.
Siteu bu Ngor, xaaral ma woo ko mu ñëw sax. Sa diggante ak Siteu bu Ngor, coow li bari woon na ci. Doon nañ ko dox mu tag, daan na jine bu ndaw. Est-ce que sax dina la bëgg sax? Loolu mooy problème tamit, xam nga mbëri ñoom victoire ba.
Waaw, victoire moom bu ñu amee victoire dañuy dof de.
Ah, Kirikou.
Waaw.
Siteu bu Ngor laa wax mu tiit nag, instant dafa patiné. Garaawul, Siteu bu ñëwagul. Kirikou.
Ah, ni mu doon xataraayo si Thiatou Daouda Fall dafa ko si Siteu bu Ngor xaw ma nag.
Dara la jërul tiit di jaaxle nii, garaawul, garaawul, garaawul.
Mais man gis naa ne combat bu neex la ah, vraiment combat amateur la, combat xale la aussi.
Waaw.
Waaw, combat déclenchement la tam.
Loolu wax Siteu bu Ngor.
Waaye du maa ñooñu ñëpp ngeen tudd, maa Thiatou Daouda Fall la.
Ah non, non, defal naa bu la nangul jël ne bëriwut ak yow.
Dégg ma.
Bu nangut a bëriwut, bu nangut a bëri ak yow.
Bu la nun.
Bu nangut a bëri ak yow.
Waaw.
Noo def?
Dégg ma.
Su nangut a bëri ak yow si yow Kirikou.
Man damaa sàqu bu bëre ak moom ba muy nangu bañ a bëre ak man wala mu bëgg a bëre ak man, man sàqu ma bëre ak moom de.
Ah, ñëw
te man teguma ko saa yi, man teguma ko sama bët sax.
Mais combat
Ñëw fekk.
Waaw, pour l'instant, pour nga xam loolu noonu. Man ama neex laay bëreel. Thiatou Daouda Fall, te Thiatou Daouda Fall te laay mujjee wax si moom. Ama neex mi ngi fi amul combat, Lados mi ngi fi amul combat, Zarko mi ngi fi amul combat. Waaw, ni ma jox si ponkal yooyu, si combat jàmbaar yooyu noonu. Yeneen booy yi ngeen di lim li ku ma si teg tañ ci arène nationale, wallaahi barki borom Tuubaa di nga lekk suuf. Du ma nag ñoom si dara, boo ko ma ak ñoom si dara, kon nag ma jox ñi nga xam ne war maa bën a bëre ak ñoom quoi.
Yow ak Siteu bu Ngor de combat bu neex la.
Waaw, Siteu bu Ngor la moo tax nangu naan ay du ma tëkku.
Du ma nag ñoo ngeen di wax nii.
Mais non.
Combat amateur bu neex, combat amateur bu neex la, combat xale la.
Lim defagul defagoo ko, defal ndànk nag.
Na liggéey ba si kanam.
Non, non, yaa nga
Waaw, maa ko ëpp ay victoire, maa ko gën a défaite. Na liggéey ba si kanam quoi.
Moom Siteu bu Ngor.
Waaw, na liggéey, bu liggéeyee. Amaa yeneen deux combats, yeneen trois combats mu bëri.
Jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa trop. Léegi combat bi ngay bañ a dégg nag.
Waaw.
Sa diggante ak Fils de BM, dem gis naa tamit coow la bari.
Waaw.
Lan mooy problème bi ba nga nangu sax communiquer ci Fils de BM? Luy problème bi tamit?
Ah, yàgg yàgg bëri de, juri leer laa Waaw, yàgg yàgg dañ non, yàgg yàgg dañuy bëri sax.
Yàgg bawul dara de. Ñoom ñii ñëpp ay xale la.
Si.